Lu ne mën naa ci génn wax, lu ne mën naa ci génn partager, te bu ma ci génnoon àddina bi dinañu toog ne ma Pape Mbaye kat nangam. Waaye Kali fi mu nekk yooyu yëpp dama koo dépassé, parce que jamono bii dañoo toll ci jamono boo xam ne judduwaat, ressuscitation niñ koy waxee, ni tubaab naan ressuscitation, dugg ruq mën a kan, taxaw toog jàkkaarloog sa bopp, futteeku ba set wecc sàll ngaar yi, taxaw jàkkaarloog seetu, ñëw ne mën a kan. Su ko defee sa bopp tontu la ne la yow yaay kan. Yal na la Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla defal tawféex, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla sàmm. Ñi nga xam ne nag yéen ak ma doon laajte naan ana Pape Mbaye, ana Pape Mbaye, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Lu ne nag wax nañ ko, lu ne nag waxal nañ ma ko, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam. Yooyu yëpp maa ngi ko dégg. Maa ngi toppatoo sama soxla. Maa nga woon Gàmbi, nekk ca Gambien yi ñu may teral di ma sagal. Ma ñëw fekk leen ñu nekk nit ñu baax, parce que Kaliphone, soo demee ci dëkk fekk waa dëkk ba ñu nekk ay nit ñu baax, nga fekk fa ay nit ñu baax ñuy jëf-jëf ju baax, yow da ngay def lu baax. Looloo waral ba ma nekkee Gàmbi, ku ma woone ma Pape Mbaye, ma ni la munumaa wax lenn, munumaa def lenn, parce que réew mii ma nekk dama leen fonk, dama leen respecté, parce que dama ñëw fekk leen ñu nekk ay nit ñu baax di def jëf ju nit ku baax. Kon munuma fee wax lu bon, munuma fee jëf lu bon, parce que fekkuma leen ñuy def lu bon. Lu baax laa fa nekkee, lu baax laa fa wax, lu baax laa fa jëf, ñu jëflanteeg man lu baax ba ma toog fa presque 3 mois, génn fa ci al dugg fa ci bisimilahi rahmaani rahim, génn fa ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci jàmm ak salaam. Te kenn neewul Pape Mbaye def na fa nangam, kenn neewul Pape Mbaye wax na fa nangam, kenn neewul lii la Pape Mbaye nangam ak nangam. Te noonu laa fas yéenee nekkee fu ma mënti ne. Kon tey looloo taxoon nit ñi naan ana Pape Mbaye, man leen maa ngi fi. La xew nag Sénégal, loolu yëpp yëg naa ko, ndax réseaux sociaux yi, même bu TikTok doxul, YouTube a ngi dox. Waaye mënumaa génn di wax ci problème mu Sénégal, parce que Kaliphone, nañ waxante dëgg tamit, bu ma Gambie bëggee, am na Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ma. Te loolu bi ma demee Gambie gii, firnde bi leer na. Damay dox ba mu yàgg gis ci mbedd mi am koo xam ne daf may fekk ci mbooloo ne ma: "Pape Mbaye, yow day yaa tax mu ñëw Gambie. Pape Mbaye, yow day yaa tax, yow laa bëgg a gis, yow laa bëgg a nàngam." Kon bëggeel googu nga xam ne nit ñi bëgg nañ ma ko, Kaliphone, war naa mën a tax dootuma waxati lu ñaaw, dootuma waxati lu bon. Problème yi am nag, ñu naan Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé woo nangam ak nangam, loolu yëpp yëg naa ko. Tey su ma génnee, mën naa ci wax loo xam ne nii, mën naa wax loo xam ne nii tey du neex Sénégalais yi nga xam ne dañ maa bëgg. Mën naa fi wax loo xam ne ñu ne Pape Mbaye ngay xas Sénégalais. Su ko defee Sénégalais yi nga xam ne dañ maa bëgg te Yàlla boole ma ak ñoom, dañuy taxaw ne: "Ah, Pape Mbaye dañoo ko bëgg waaye bëgguñu." Te nit ku ne nit ngay mën a doon. Loolu moo waral ma ne pat jàpp sama ñaambur. Ña nga xam ne nag nattu bii dal na ci seen kaw, yal na leen Yàlla teggil nattu bii, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, Yàlla defal leen sutura ak tawféex. Réew ma nga xam ne fa la problème bii di am, muy réewu Sénégal, yàlla na fa Yàlla wàcc jàmm, Yàlla wàcc fa salaam, Yàlla wàcc fa sutura, Yàlla wàcc fa tawféex. Lépp lu bon loo xam ne dafa nekk te ñoom bugguñu ko, yàlla na leen ko fa Yàlla teggil, wàccel leen fa lu baax. Lii daal laa toogee sàll ngaari, nii laa toogee fi mu ne daal. 2026 bii ñu toog, ah, 2026 bii day wax fa dëgg Yàlla, mbébét gi ma bëgg di ko ñaan Yàlla mooy tegu ci lu baax, def lu baax, wax lu baax, dund ci lu baax. Même bu ma mënut a changer carrément, nit ñi ne: "Ah, Mbaye kat wax fa dëgg Yàlla wàññi na." Waaw, nii laa tooge, toogaayu mbaax, toogaayu def lu baax, toogaayu wax lu baax, parce que nag damay doomu nit ku baax, juddoo fu baax, màgge fu baax, Yàlla boole maag nit ñu baax ñi. Waaw, kon lii la. Lenn nag ma koy ñaan, yërmande dafa baax, nañuy am yërmande, nañuy yërëmante. Ñun ñëpp ay nit lañ, doomu aadama yi, ñun ñëpp ay nit lañ, muy Sénégalais bi, muy Gambien bi, muy Malien bi, muy Guinéen bi, muy tubaab bi, muy indo bi, ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, te Yàlla moo ñu bind. Te nit dafay juum, ku nekk da ngay juum. Tey jii yow Kaliphone mën ngaa juum. Tey juum bi nga juum tey mooy xale yi nga xam ne fekk nga leen for leen ci mbedd, yërëm leen, Rek a tax mu indil la coono bi. Soo xamoon ni lii dalay dal, doo leen ci dugg. Man mii tey mën naa xëy juum, dajeek loo xam ne mën na maa indil problème. Keneen ak keneen ku am problème, noonu lay xalaat, noonu la ko mën a lu ñaaw mën a dale. Nit nag su juumee, dëgg la, mën nañ ko jubbanti, waaye na ci ànd ak yërmande. Lii nga xam ne dal na ci kaw ñii nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal, muy ay ñoom Pape Cheikh Diallo, muy ñoom ay Jibi Daraame, muy keneen ak keneen, dëgg la de, rafetul. Man day sango ne Biram Jigéen rafetluwuma ko, rafetluwuma ko, ànduma ci. Xam nga ma, man awma lu may tiit, awma lu may ragal. Lu ma bëgg a wax dama koy wax, waaye du loo xam ne lu rafet la, du loo xam ne lu nit di approuvé, du loo xam ne lu nit di jël di ko rafetlu ci dëkk boo xam ne dëkk bu ñu naan Sénégal la ak Gambie ki yeneen réew. Waaye lenn nag.
Maanaam doguma la foofu, lan nga rafetlu le fait que yi ñu doon def biir Sénégal, comme lu ñu naan ay partout ak association di wàllante feebar, loolu nga bëgg a wax wala?
Déedéet, xam nga li tax ma ne la rafetluwul? Parce que réew mu mel ni Sénégal, Kali, man bien vrai que jubóowuma ñenn ci Sénégalais yi, waaye bu dëgg jotee dama koy wax. Réew mu mel ni Sénégal ak seeni culture, muy Sénégal, muy Gambie, muy Mali, muy fépp fu mu mënti ne, muy Afrique daal, ak seeni culture ak seeni doxalin, rafetul ñuy tudd naan góor jigéen yéeg nangam ak nangam, Sambata Njaay, patati patata. Nañ waxante dëgg. Rawatina ñuy tudd naan dañoo ami feebar ki ñu ngi wàllante, ñu ngi nangam ak nangam, loolu rafetul. Yaa ngi dégg? Loolu man dama ko premier condamné. Xam nga man, xam nga ma, man bu ñu jëlee nit ne góor jigéen la, toroxal ko te nekkul ci yoon, man maay njëkk a génn taxaw yekk leen lu mel ni talaatay nder. Waaye soo déggee ma ni pat, parce que man lii ànduma ci, lii ànduma ci. Te Yàlla xam na ni yéen ñi may seetaan yàgg ngeen toog may toog. Man bi ma demee ba nga xam ne man Pape Mbaye, dama leen ko wax, bi nga demee ba nga xam ne man Pape Mbaye dama toog, Yàlla nattu ma, ndax Yàlla mooy nattuwaate. Yàlla nattu ma, may dund sama dund boo xam ne nii tey du loo xam ne lu ma gënal la, ndax kuy sàkk sa bopp da ngay jub, da ngay baax. Tey jii man bu doon maa yor pilim di sàkk sama bopp, maay gën Seydina Muhammad mi nga xam ne moo gën ñëpp. Waaye Yàlla moo ma bind, moo ma sàkk. Bi nga xamee ne Yàlla nattu na ma, te nattu bi ma Yàlla nattoo mënuma koo dund ci réew mi nga xam ne nii tey jii rafetul ci seeni culture, rafetul ci seeni jikko, rafetul ci seeni wax. Yàlla bi ma indee Amérique gi, damaa toog jàpp sama ñàmbur, demuma Sénégal, defuma fa lu ñaaw, waxuma fa lu ñaaw. Gàmbi gii nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom, ma di fa dem. Wallaahi azim, Californie bi ma ñëwee ci Gàmbi gii, gisoo bi problème bi amee, ku ne naan Pape Mbaye, ñi ñaa ngi naan yaa ngi Gàmbi, yaa ngi Gàmbi, génnal Gàmbi nga dem ñibbi Amérique. Ma ni leen man su ma toogoon un an ci Gàmbi gi wala 10 at, 10 at su ma ko toogoon ci Gàmbi gii, bu ñu ñëwee fëgg sama buntu hôtel bii, ubbi néeg bi, dañ may fekk may nelaw wala ma lal sama sijaada di julli. Bañ nañ ko ba sécurité garde yi sax, su ma nit ñëwee di seet si, su ma nit ñëwee di naante ana Pape Mbaye, suñ ma woowee jotuñu ma, dañ naan dafay julli. Parce que man Gambie ba ma ñëwee fekkuma leen ñuy def lu bon, gisuma leen ñuy def lu bon, xawma leen ci lu bon. Kon su ma ñëwee ci seen réew, waruma faa mën a def lu bon, munuma faa def lu bon, ndax man bugguma gàcce. Man tey jomb naa sama deret ak sama sidit, ma ñëw taxaw diggu Gambia ak ni ma Gambie yi bëggee, àddina bépp xam ko, ñu may teral, ñuy xëy ñu naan fekk nañu Pape Mbaye biir Gambie muy def lu bon, jàpp nañu Pape Mbaye muy def lu bon. Loolu sama ngor mayuma ko. Yaa ngi dégg? Donc tey su ma gisee loo xam ne nii rafetul, dama koy ñaawlu. Ak li gën a garaaw tamit muy affaire feebar yi ñuy wax naan nit dafa sida, nit dafa nangam. Du ma ne nag dëgg la, du ma ne dëgg la, du ma ne du dëgg, ndax man mii Pape Mbaye amoon naa fi problème 2008, 2008, ñu jiin ñu ne ñu dañoo sida.
Te maa ngi nii, sama test bu mujj baa ngi nii. Boo bëggee ma taal la caméra bi wan la ko. Man bu may test, man su may defi test, du may def test di dem di jëli ji ay këyit ki feuille. Man sama test, ana sama téléphone ya pour wax la rek, parce que nit lu ci bari da nga war a maandu. Man du ma.
Kon li ñu tuumaal jamono ji, gars yi mos nañ leen ko tuumaal yéen ñi ay jamono.
Ah, yow waxtaan wax loolu àddina bépp waxtaan waxoon nañ ko di. Dama ne la ñun 2008 ba ñu téyee jàpp ñu, xam nga dama ne woon sax duma wax ci lu bari ndax suma
Non, mais dafa baax nga wax si sëñ Pape, parce que xam nga lu tax? Parce que sénégalais yi bëri ñu ngi lay déglu, lan nga si nar a wax. Li ñu la déglu nga wax nii moom, wax dëgg fa Yàlla mu ngi rafet. Mooy lan? Yaa ngi ñaawlu coow yi am jamono Sénégal, xale yi bëri jàpp leen ne ay affaire góor jigéen, góor jigéen. Yow àndoo si xale yi di def si yooyu, parce que tamit wax dëgg fa Yàlla du dëkk Sénégal, dëkk diine la ak yooyu. Après bëgg naa la laaj lan nga yaakaar ni tey moo poussé xale yi ba si biir Sénégal ñu ngi lay wax ay réseau ki réseau ki réseau. Bu njëkk xëy na dañ doon naan ñaari nit, ñetti nit mooy góor jigéen. Tey on nous parle des centaines de personnes. Lan moo tax loolu di gën a avancé, di gën a bëri suñu Sénégal? Loolu xam naa ne dam lay bàyyi nga daanal ci affaire test yi, ñu ñëw si loolu tamit parce que c'est important.
Léegi li ma lay wax mooy affaire ñi ñu jàpp naan leen dañoo sida, dañoo nangam. Man dama ne duma weddi, duma miim, waaye ñun 2008 bi ñu amee problème bu mel nii, ñun nag sañu problème 2008 melul woon nii. Problème bu mel nii musta am Sénégal, bii moom musta am ci histoire Sénégal. Ñun sax 2008 fekkoon na réseaux sociaux amul, journal L'Observateur amoon, te sénégalais yi ñu ci bari jànguñu, mënuñoo liir. Waaye bii dafa tombeeg réseaux sociaux, ñëpp a ngi taal seeni réseaux sociaux. Waaye ñun dañoo taxaw ci police ba, ñu naan ñoom Pape Mbaye ñoo ñu jàppoon danoo am sida, danoo am nangam. Ñu naan Pape Mbaye ngay tudd naan ministre nangam, député nangam, te loolu yëpp amul. Képp ku ñu jàpp doo taxaw di avouer ak di tudd ay tur. Képp ku ñu jàpp doo taxaw naan man nangam laa, man nangam laa, parce que yooyu sax duñ la ko laaj. Yaa ngi dégg? Bu dee affaire feebar bii, ah, man day liñ naan allahu axlam la, Yàlla xam doy na. Man mii nga xam ne man jiinoon nañ ma ko, man maa ngi nii, xaaral ma taalal la sama caméra ma wax la. Xam nga ni man ba may jóge Sénégal meluma woon nii. Mi ngi nii, gis nga. Yaa ngi dégg? Man suma gis nga, man damaa dem di defi test.
Lii de moom yàgg na moom.
Yaa ngi dégg? Nii lañ may defaree ay test. Man test, gis nga, ñaari docteur may tiim di ma defar ay test. Chaque 3 mois damay dem defi test. Mi ngi nii, gis nga docteur yi, maa ngi nii. Yaa ngi dégg?
Na Yàlla dolli sutura, may ma wér, moom moo ko daan maye.
That's what I want to no Botox. I'm okay with it. I watch it on TV, but as far as being
Résultat bi dañ ma koy jox direct, dégg nga?
Negative. No HIV.
No HIV.
Alhamdulillah, thank you God.
Yaa ngi dégg?
No sida.
Su ma ci paree duma ci yem. Xoola résultat yaa ngi nii, ñu pare bindal ma ko, mi ngi nii, xelte xabaada. Parce que feebar yi du sida kese, yii yëpp ay feebar la. Yii yëpp muy gonorrhea, muy chlamydia, mi ngi nii. Xola lii yëpp su may dem ci clinique bi, gis nga bii beneen test la. Yii yëpp gis nga, xola. Te ñun dañoo tuumaaloon ne dañoo feebar. Man looloo tax affaire bi rajaxe sama bopp bi. Xola, gis nga bii beneen vidéo la. Xoola docteur ba.
Your HIV test is negative.
Negative. No HIV.
No HIV.
Yaa ngi dégg? Bii tamit xoola, test again. Bés baa ngi nii avant may dem Gambie. Xoola, le 7 novembre 2025, mi ngi nii. Gis nga test yaa ngi nii, sama tur Papa Mbaye, date de naissance mi ngi nii, HIV négatif, gonorrhea Négatif. Chlamydia négatif. Gis nga feebar yi yëpp négatif. Donc problème bi mooy sunu xëyee Kaliphone di wax naan diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw danoo feebar. Ah, Kali, war nañoo mën a toog laajte lan moo tax ñu naan diw ak diw ak diw dañoo feebar. Man moom rafetluwuma la fekk ñuy tëddanteeka di wàllante, waaye nit ñi ñu jàpp ku ci ne ñu naan dañoo feebar, dañoo feebar, dañoo feebar, nanu koy xoolaat di xool lan moo tax ñuy jël nit ñi di leen ci tudd naan leen dañoo feebar, danoo feebar, danoo feebar. Donc man loolu moom ci li ma njëkk a weddi ak ci li ma njëkk a jaaxal ci la bokk, parce que ñun dañ ñoo ko tuumaaloon. Foofu moom d'accord ma ci, rafetlu ma li fekk.
Léegi sëñ Pape, nga yeewu ñu ne la jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ Djiby Dramé, jàpp nañ Zal Mbaye, jàpp nañ ñoom Zo. Est-ce que yow loolu bett na la, wala est-ce que yow yaa ngi doon tëddaale ne Pape Cheikh Diallo bi mooma, Djiby Dramé mooma? Est-ce que yaa ngi ko doon xalaat, wala nu mu bette yenn Sénégalais yi, est-ce que yow noonu la la bette?
Ah, man day wax fa dëgg Yàlla, ki ma bett mooy ñaari ponkal yu mag yi. Xale yi nag moom, ni ma ko dabalaaki dabalaa moom bettu ma ni ma ko watee.
Waaw, mais parce que Zo Balde bi yàgg naa dégg ko koy naan góor jigéenu Pulo Fuuta bi. Loolu moom yàgg naa dégg nga ko koy, xaw ma da nga ko doon ruube wala da nga si amoon lu la leer, mais loolu moom yàgg naa toog sama live, ma jékki-jékki ay yeneen live nga naan Pulo Fuuta góor jigéen bi, ana góor jigéen ak Pulo Fuuta.
Man
Xaw ma da nga ko doon ruube wala amoon nga si lu leer. Xëy na bu Pape Cheikh Diallo mosoo koon naanee ndox, wala bu Djiby Dramé mosoo koon naanee ndox, même bu dee xëy na yow Djiby Dramé sekkoon ngeen jàmm, sekkoon ngeen salaam, gise ngeen Amérique peut-être, comme ni nga ko waxee, ponkali mosoo koon xalaat, mais xëy na dama ko dabalaa sax, xëy na sa façon de faire. Te comme lu ñuy waxee, yow màggatu caga nga yow, waaw, fu nit fa lay rek, xam nga xëy na ba nga koy dégg mu naan dama ko dabalaa sax, nga xam ne yii moom góor Yàlla dëgg waru ko taasoog dama ko dabalaa ak dama ko pet lan nan sa jàngat.
Léegi dafa am lu ma bëgg a tontu, benn ay commentaire yu ma bëgg a tontu. Ñii naan Pape Mbaye, lan moo tax ngay dem di defi test chaque 3 mois? Man bokkuma ak africain yi nga xam ne dañoo ragal hôpital. Man damay def bilan chaque 3 mois ici aux États-Unis d'Amérique. Man du ay sida ak ay feebar sexuel lay testi. Man dama am docteur boo xam ne docteur Dieng Cissé lañ koy wooye, mooy docteur Dieng mi ngeen di gis ci TikTok bi, Gambien bi da daan yëg ci live fu Kaliphone Sall. Man docteur Dieng rek lay topp. Man docteur Dieng ci boppam moo may xelal naan ma del dem di seeti sa yaram. Man chaque 3 mois damay dem ñu seetal ma ndax aw ma jabet, ndax aw ma cancer, ndax aw ma feebar yi nga xam ne mooy ay kidney, ndax aw ma nangam. Man damay def bilan général chaque 3 mois, te saa boo demee di def bilan chaque 3 mois, dañ lay seetaaleel ndax amoo sida. Man juguma dem hôpital naan leen seetal leen ma ndax aw ma sida, déedéet. Man focusuma ci feebaru sida, parce que lépp luy maye sida man taluma ko. Tëddante moo tax nit ñi di dem di defi ay feebaru sida. Tëddante mooy tax nit ñi di dem di ami sida, te man taluma tëddante, man xaalis laa tal. Man taluma tëddante. Su ma doon tëddante, gis nga sama téléphone bi day xaraka ku ne. Man su ma doon tëddante kon Amérique gi dëbb naa ko ba mokk. Amul benn doomi sénégalais bu nekk Amérique gii wala doomu gambien bu nekk Amérique gii ci 18 ans yi ma def Amérique mu ne Pape Mbaye nee na ma kaa ñu tëddante. Du Sénégal, du Gambie, du Afrique. Gambie gee ma dugg nii, dugg naa fa ba génn, amul benn doomu gambien buy taxaw, amul benn doomu gambien buy taxaw wala doomu sénégalais bu may fekk Gambie mu ne ma Pape Mbaye moo ma ne nañu tëddante. Man taluma tëddante, man xaalis laa tal, man xaalis laa bëgg, man xaalis laa topp. May aji maas bu góor, man xaalis, ambiance, mbaboor. Testu sida nag c'est normal, góor jigéen beeg ku dul góor jigéen ak caga beeg lesbienne beeg ñëpp ngeen war di ko defi, parce que mën nga ko am ci watu, mën nga ko am ci nit. Yow tey exemple, Surtout ñun góor ñi. Tey nit mën na dem am feebar, ñu wat ko, raxas tondeuse bi, étifor biñ koy étifor wala ñu koy épiler, yaram bi dagg na. Te watkat bi day jël boros wala peñe di ko ko peñee, deret bi mën na cee takk. Watkat bi nettoyer tondeuse bi, daa di pare ñëw wat la, même peñe boobu moom lay jël di la ko borosee, te mën nga dagg, deret bi dugg la. Yow waxuma la sax yooyu yëpp, mais nit dafa war a toog di xool yaramam lan moo ci ne, di xool yaramam ndax am na feebar wala am na wér. Parce que man dafa am ñu bari ñoo xam ne dama leen xam fii ci Amérique, du ma tudd seeni tur, ñu dee ay dee yu gaaw. Mooy dañoo dem ba hôpital, ñu ne leen da ngeen am cancer, un mois moo leen dese pour ngeen dund. Depuis ñooñu ba ñu deewee te pareeguñu ci seen dund, te da leen fekk ñu yor teraanga gu bari, yor seeni njaboot, dee ba fi loolu yëpp. Man fa laa commencé man di defi test. Man Californie, gis nga test bi may dem di defi ji pour affaire sida ki ay affaire nangam. Xam nga man bawuma sax ba ñu ne problème am na Sénégal ak nangam, comme ni ko artistes yeeg ñii di defee. Man bi may defi, man yow xam nga ni yàgg naa yéeg sa live di wane ay test, di xelal nit ñi naan leen dem leen ngeen defi ji test. Man su ma demee Californie di defi test, fépp foo xam ne pax la, dañ koy loqati, testeel ma ko. Fépp foo xam ne pax la, dañ koy loqati, poqotaan yi, bakken yi, gémmiñ yi, kaw, suuf, biir, biti, kanam, ginnaaw, lépp. Sawal ma saw, dema defal bu numéro 2, ma def numéro 2, parce que dama bëgg a xam lan moo nekk ci suma yaram. Te Californie tey bu ma demoon ba xam ne lan moo nekk ci suma yaram, bu ma demoon defi test, ñaanuma ko Yàlla, ñu ne ma dangaa feebar, Californie ma faju. Parce que mieux vaut prévenir que guérir. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw naan lan moo tax ngeen di dem di defi trois, Pape Mbaye, lan moo tax chaque 3 mois, loolu c'est quelque chose obligatoire pour quelqu'un qui veut vivre en paix, quelqu'un qui aime son propre corps. Man damay def bilan chaque 3 mois. Su ma defee bilan nag, léeg-léeg ñu ne ma suukar bi yéeg na. Foofu moom dama fay am problème. Ma jël sama test suukar bi, woo docteur Dieng, ne ko: "Docteur Dieng, ah, xoolal ma lii, mënuma koo lire." Docteur Dieng ne ma: "Wàññil mburu, wàññil ceeb te del exercice." Man ci loolu laa nekk. Man duma dund dund gu ñàkk fayda, duma dee dee gu ñàkk fayda. Yàlla daf maa teral, ma war a dund sama teraanga. Pareeguma ci sama teraanga gi may dund. Xéewal yi ma Yàlla may, dama ko bëgg a dund ba dund ko ba mu rafet. Ma jaamu Yàlla, heure dee bu jotee, malaaka mi ñëw fekk ma ma tëdd naafile ba pare, julli, sant Yàlla. Malaaka mi ñëw fekk ma fa ma toog, dama tëpp tëpp tëpp, ne ma: "Mbaaya." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Pare nga pour wuy ji sa borom?" Ma ne ko: "Pare naa." Jël ma jël bu rafet, mu yenu ma yóbbu ma ca Yàlla suñu borom. Yàlla jël ma dugal ma àjjana, dugal fa mbooloo mi jullit ak bépp doomu aadama. Waaye ana Pambaay dee na lu ko rey dafa sida, ana Pambaay dee na lu ko rey dafa tuberculose, ana Pambaay dee na lu ko rey dafa nangam. Bugguma loolu dal ma, te Yàlla bu ma dal, Yàlla bu mu dal benn doomu aadama. Loolu nag laa leen di wax. Yooyu ñooñu ñu naan: "Pambaay, lan moo tax ngay dem di defi test chaque 3 mois?" Looloo ko waral ak bëgg a xam sama statut. Nit foo toll da nga war a xam sa statut. Yéen da ngeen war a dem di defi seeni statut. Di du question que ne jàpp nañ ay ñoom Pape Cheikh Diallo, jàpp nañ ay ñoom Djiby Dramé, war naa tax ngeen di dem di xooli seen
D'accord. Léegi sëñ bi, yow léegi mbirum ngóor jigéen bi ñuy wax jamono Sénégal dafa ñëw bett ñu bëri, parce que boobu, comme ni ma ko waxee, mbirum góor jigéen dañ doon dégg tey benn nit, ñaari nit, ñetti nit, mais tey dañoo gis ne li jot a feeñ rek bëri na, te am na loo xam ne xëy na feeñagul. Lan nga yaakaar ne tey moo may doole dëgg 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 ba lu ñu dulloon dégg ci biir Sénégal tey mu am fa doole par wala xëy na ak réseaux sociaux bi moo tax peut-être mu siiw, xëy na yàgg na fa bëri, xamuñu. Lan nga yaakaar ne tey moo may doole borom ñaari tur yi ci biir Sénégal selon yow?
Sénégalais yi ñoom ñooy defar góor jigéen ba pare, wala ñu def nit góor jigéen ba pare, ba nga nekk ko, ñu pare ne du fi amee. Waaw, ñoom sénégalais yi ñooy def nit góor jigéen, sénégalais yi ñooy defar ay góor jigéen ba pare ne du fi amee. Pourquoi? Déglu ma, ma expliquer la lan moo tax.
Tey da ngay nekk Sénégal, nga nekk xale, nekk lu ndaw, di góor, nekk ci kër, ñu lay tàccu ngay fecc. Gis nga, ñu ngi xeex ay góor jigéen, ay ñoom Jibi Daraame woo, ay ñoom Pape Cheikh Diallo woo, ay ñoom Zal Mbaye woo, mais bu ñu demee ba jeex, ñu leen raw ñooy fëlaat. Parce que xam nga lu tax? Sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Tey soo taalee télé Sénégal yi, sabar bu amee, góor ñi la ñuy tàccu ñuy fecc. Xale bu juddu ci kër tudd Moodu wala Ablaay wala Lamine wala Moustapha wala Xaadim wala Maodo wala ku mu mënti doon, sa yaay li muy njëkk a def mooy tegal la musique, ñu lay tàccu ca kër ga, ngay fecc di yëngal say taat. Éducation de base bi lañ raté. Dañuy tàccu xale yi ñuy fecc. TikTok bi tey, góor ñiy fecc ak ragaju ñoo fi ëpp ay abonné, te sénégalais yi ñoo leen abonné. Bañ nañ ko ba góor ñi, bu ñu bëggee ku leen topp ak ku leen abonné, dañuy def manière jigéen wala ñuy sol yére jigéen di manièronto. Su ko defee ñu naan: "Ah, kii day dafa saf xorom rek, mooy dindi sama stress, mooy dindi sama nangam." Te fekk loolu yaa ngi koy entraîner ci góor jigéen te xamoo ko. Kooku di def ay manière jigéen day dem ba tàmmal boppam yëfi jigéen. Su dajee góor jigéen, fekk mi ngi nekk ku pauvre, góor jigéen ba yëkkati xaalis ne ko nañ siq loo xam ne nii moom xamu ko, daf kay dem toppi ko, parce que tàmm na vie su jigéen. Góor dëgg du fecc. Dama ne góor gu am fulla dëgg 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 du fecc.
Maanaam góor dafa war a dëgër. Wow
Yow bàyyi ma waaye, yow Kaliphone Sall waaye yow xamoon nga ni bu ma siifee rek dëkk bi yëngu. Dama ne soo amee looy dénk doomu aadama lu la ñor, soo fekkee góor guy fecc, tëb ko, bu ko ko jox, ndax amul fulla. Góor du fecc. Kaliphone, phénomène góor jigéen yi amul woon Sénégal bu njëkkoon. Sénégal, li tax ñu xam affaire góor jigéen nii nii sax la leen ko góor gi ci ruq bi xamalee. Góor gi ci ruq bi mooy accaawele borom musóor gi, mooy paa bi rek, borom mbaxane bi, bëgguma koo tooñ. Accaawele.
Borom jàmm la.
Waaw, mooy borom liste bi rek, borom liste bi nga xam ne xamu ci kenn, listam daal la yor. Waaye fi mu nekk nii dégg naa premier ministre bi lay gita ngaasal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Accaawele daal doñaa loola moo xamal sénégalais yi luy góor jigéen. Kaliphone, sénégalais yi bu njëkkoon, xam nga lan lañ xam ci góor jigéen? Mooy góor boo xam ne dafay taxaw ci xew yi di jokkalante ak di fecc ak di manière, comme ñun sañu classe gi rek, kuy dem ci ngénte ak kuy dem ci xew, ñu ne kii góor jigéen la. Ñoom loolu la ñu xamoon ci góor jigéen. Waaye sénégalais musuñoo xam góor ak góor dañuy tëddante. Accaawele moo xamal sénégalais yi ni góor ak góor dañuy tëddante. Accaawele moo xamal sénégalais yi, yaa ngi dégg?
Maanaam bu njëkk, bu ñu gisee góor buy togg mbaxal, di togg ci xew yi, di fecc, di taasu, ñu ne kii góor jigéen la, mu ngi fecc, mu ngi taasu.
Merci beaucoup.
Mais xamuñu woon ne dañuy sëy seen biir quoi.
Merci beaucoup. Sénégalais yi dañoo amoon valeur boo xam ne àddina bépp dañu leen ko ñeewee. Sénégalais yi dañoo amoon dignité, amoon valeur, amoon culture boo xam ne àddina bépp dañ leen ko ñeewee, ñëpp nawloo leen ci. Muy sénégalais du wax lu bon, sénégalais du def lu bon, sénégalais du dugg ci lu bon, sénégalais xamul lu bon. Kaliphone, suñu maami njëkk yi da nga leen mësaan dégg ñuy wax ay waxi góor jigéen ak ay nangam? Parce que xamuñu ko woon. Suñu maam yi dañ daan fekk jigéen sëy ak góor, góor takk jigéen, am ak moom njaboot yu baax yu dëgër. Parce que gis nga lu bon, soo bañee mu bari, bul ko propagande, bul ko siiwal. Gis nga panel yi ñuy taal naan Pape Cheikh Diallo woo, Djiby Dramé woo, Zal Mbaye, góor jigéen yi, ñu ngi defar ay góor jigéen yoo xam ne nii ñu ngi ñëw dans la future, te ñooñu ñooy gën a garaaw. Parce que yéen Sénégal xalaatu leen woon ni phénomène góor jigéen dina toll fii. Lii tey xew nii 2026 bii, sénégalais yi musuñu koo xalaat ci seen àddina. Te pourtant Kaliphone yàgg naa taxaw ma leen di wax, ma ne leen bàyyi leen coowu góor jigéen yii ngeen di coow.
Naan diw góor jigéen la, diw nangam, di indi ay drapeau góor jigéen. Accaa wele doñaa lola kanamam googu muy mel ni carotte gu ñu musóor, bu jigee toog ci télé ne dafa yor liste. Waaye li la premier ministre wax, yow booru amoon jom mbala nga nekk gor, yow di nga toog lem sa feuille boobu nga xam ne boo génnee tur yi ci nekk, nee naa la Géy, Jaañ ak Jóob ñoo ciy bari. Yow Accaa Wele, yaa ngi dégg? Donc ñoom ñoo
Xanaa da nga am règlement de compte ak Accaa Wele?
Acca déedéet, Accaa Wele, xam nga Kali, lii xew nii yëpp dafa rafetul, parce que tey Kaliphone, en tant que Sénégal, dëkk boo xam ne wax fa dëgg Yàlla 95% des musulmans, ay nit ñu baax nekk fa, ay nit ñu baax tëdd fa. Kaliphone, rafetul tey Sénégal waroon nañ koo dégg ci àddina bi ñuy waxtaane lu baax, waaye waru woon a dégg Sénégal ñu naan ñu ngay xeex ay góor jigéen ak ñu ngay jàpp ay góor jigéen ak ñu ngay nangam, parce que loolu rafetul ci turu Sénégal. Kaliphone, nañ waxante dëgg. Man nee naa la tey sénégalais yi bu ñu nekkul woon ci yoon tey damay taxaw fii sàjjal leen lu mel ni talaatay ndeer. Yow xam nga ma, suñu nekkul woon ci lu dul yoon tey jii ñu jàpp xale yi tooñ leen wala ñu def loo xam ne nii tey waruñu ko woon def ñoom sénégalais, fii lay taxaw taal sama live yekk leen lu mel ni talaatay ndeer. Mais tey lii fa am nii dafa rafetul, parce que réew mu mel ni Sénégal, ay nit ñu baax nekk fa, ñu toog naan jàpp nañu ay góor jigéen ak def nañ nangam, def nañ nangam, loolu rafetul ci réew mi. Donc tey, mais li ma lay expliquer, ma ne la soo gisee góor jigéen bari biir Sénégal, sénégalais ñoom ñoo koy def, parce que ñoom sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy fekk góor goo xam ne nii mi ngi def, mi ngi jigéen jigéen lu ñu lay dooleel. Ñoom ñooy fekk góor goo xam ne nii tey yaa ngi fecc, ñu war laa wax ne la góor du fecc, jigéen mooy fecc, ñu lay dooleel. Tey suñu toogee taxaw sabar bu amaan, jigéen ñi ñooy taxaw di fecc, góor ñi nekk ci ginnaaw. Léegi bu sabar amee, jigéen ñi ñooy toog ci ginnaaw, góor ñi fekk sabar gi ba mu jeex. Tey nga ni dëkk boobu góor jigéen du fa am, pour lan? Ba pare Kaliphone, Sénégal dafa am lenn lu fa nekk loo xam ne lu nit ñi war a xeex la avant ñuy xeex góor jigéen. Muy Sénégal dafa bari pervers sexuel. Pervers sexuel nag, xam nga ñun affaireu taat, affaireu sexe dafa bari ci dëkk ba. Xale yi tàmm ko, ñeme ko, di ko gis. Nga feebaru sida bii ñuy waxtaane nii tey, ku jugoon dem defe ci sida tey, boo ñëwee di nga ne pat, téye sa làmmiñ ne muut. Ndax sida bii nag dañu tooñ ay góor jigéen ak nangam, waaye sida bi yàgg na fa. Ndax nañ waxante dëgg, 1960 bi Sénégal amee indépendance, ba ñu jox Léopold Sédar Senghor indépendance, ne ko lan nga bëgg a defal sénégalais yi ci lu njëkk, te réew boo koy defal da ngay jël jigéen ñi teral leen. Lan nga bëgg a teralee jigéen ñi ci lu njëkk ci indépendance gi? Léopold Sédar Senghor li mu njëkk signé mooy damay may jigéen ñi carte ñuy cagatu. 1965 lañu daganal cagatu biir Sénégal. Te loolu liy njëkk a propagande sida ci la bokk. Te kali nañ waxante dëgg, man sénégalais laa, yow sénégalais nga, ñi may seetaan sénégalais lañ. Sénégalais muy gis nit tey xam ko, musu koo gis, musu koo xam. Sénégalais bu góor muy gis jigéen nii, xamul ndeyam, xamul baayam, xamul ndax dëmm la, xamul ndax nooxóor la, xamul lu mu mënti doon, ñu ànd seen kër, xale bu jigéen ba ubbi ay tànkam, mu dugg ca fii ba xol ba sedd. Su paree nag soog a xalaat ne solul woon kawas. Bu jigéen bi mooy gis góor tey, xamul ndeyam, xamul baayam, ñu ànd dem, Papa Ndiaye ndeene ne bërët, bu jigéen ba ne ca bee ba xol ba sedd, bu paree xalaatu. Ñun amuñu culture xalaat ay feebar, xalaat ay nangam. Fi mu ne coowu sida bii bi mu jugee la nit ñi ñëpp commencé seen xel di delluwaat ci sida. Waaye avant ñuy jàpp ñoom Pape Cheikh Diallo, xale yaa ngi jàmbalante, jigéen ñi, góor ñi, góor jigéen yeeg lesbiennes yi ñëpp, te kenn xalaatu ci. Moo tax ñëpp tiit, ñëpp jaaxle fi mu nekk nii. Donc li ma lay expliquer mooy Sénégalais yi, bu ñu bëggee góor jigéen jeex, dina jeex ci seen réew, waaye du nii ñu koy xeexee, di toog ci ay réseaux sociaux di saaga, di taf nit ñi, ku ne ñu tudd la ci, ku ne ñu la nangam, di jël ay kilifa yoo xam ne seen yoon nekku ci, di jël ay baayu jàmbur yoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu taxaw naan leen ay góor jigéen leen, di tuumaal ay nit, te loolu baaxul. Da ngay jug ne da ngay xeex dara, fekk yow yaa ngi ciy am bàkkaar.